Mais bu laajee juboo, ngeen juboo.
Tooñ daal la l'islam di
L'islam tooñ lay bañ. Yaa ngi dégg loolu? Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum, mu ngi ci kaamil bi. Yàlla ne bu ñu leen tooñee, na ngeen fayu kemtalaay lu ñu leen tooñ.
Tout à fait.
Waaye su ngeen mënee baale nag, moo ma gënal.
Moo gën.
Gis nga, laa yuhibbu llaahu al-jahra bis suu'i min al qawli. Bu leen di yëkkati wax ju ñaaw. Waaye nag condition bi mooy illaa man zulima. Bu ñu leen tooñ, bu ñu leen tooñee kon dagan na. Kon léeg-léeg xuloo ci lislaam la bokk. Loolu dafa baax nit ñi xam ko. Te ñun nag formation boobu lañ am daal. Donte sax nag xuloo du tout le temps la baax, mais léeg-léeg ngay gaa yi nga yëngatu ba gaa yi xam ne yaa ngi fi. Yaa ngi dégg? Yàqul dara quoi. Kon dama bëgg wax rek, fi may daanelee mooy lu waay doon wax, bu yeboo nga wax ko balaa Sonko génn. Sonko moom bu génnee, Sénégalais yi dootuñu connecté wu ci benn site de surtout Sonko rek la ñuy connecté wu. Boo looloo tax opposition bi fan yi nga gis ñoo xam dañuy tuddee seen bopp ay opposants, te ci dil yu métti lañ nekk, mosuñoo réeroog Macky Sall. Loolu yàgg naa di ko wax. Te ba tey jii loolu laa gëm. Te nag réew mi ku ma ëpp information yeewoo wu fi, loolu laa gëm. Avec modestie, man ci renseignement laay dox, parce que li man am naa fulla ba li Macky di ndékkee sax xam naa ko.
Ah bon?
Ah yow, réew am na fu muy toll, boo amul information, Abdou Khadre, demal toog.
C'est ça.
Réew alors am na fu muy toll, li ngay gën a soxla mooy information. Kon opposition bi ñu ci bari, yàgg naa di ko wax, loolu mooy dëgg. Mën naa déranger ñenn ñi, mais seen adversaire du Macky Sall, mais seen adversaire Sonko la. Te loolu El Malick Ndiaye confirmé na ko, te man ba ma koy wax du tey. Parce que xam nañ ni ñoom bu Sonko génnee battre campagne, 2 % ku ko ci am jàmbaar nga.
D'accord. Alors Ousmane Sonko moom nga xam ne bu génnee def campagne dina am njeexital bu baax ci yeneen opposants yi. Am na benn loi bu ñu voté démb ci Assemblée nationale, muy loi d'amnistie bi. Pastef wane ci taxawaay boo xam ne ci njëlbeen indi woon na jiixi jàq, waaye jour plénière bi wane nañu clairement seen position, dañu voté contre. Voté nañu contre, waaye teewul seen leader dina ci bénéficier.
Waaw, xam nga Pastef la léegi dafa am lu ma seetlu ci sama gars yi, mooy léegi dañoo mature. Xanaa moom ay épreuve day tax nit Nit dëgër.
ngay gën a dëgër.
Coono yi ñu Macky Sall teg ak fitna yi ñu teg at yi dafa tax ñu léegi ñu mature. Boo seetloo bi ñuy wax waxi loi bi rek, système bi yëpp dañoo takk rajo yi. Parce que commencé Sonko day dil moom Macky Sall ju réeroo wuñu.
Wax nañ sax ay waxtaan seen diggante.
Commencé takk rajo yi, même système bi am na ci télé yoo xam ni commencé di dalal ay soi-disant ñuy tuddee ay chroniqueur, te amuñu fit, amuñu courage. Li ma gëm mooy ay politiciens masqué lañ, waaye ñun dañ leen di démasquer kenn par kenn. Parce que nit da ngay am fit, li nga gëm nga wax ko, waaye toog toog ni di làqatoo journaliste wala ngay làqatu chroniqueur di attaquer ay parti, loolu yambar moo koy def. Man Imam Dramé, su ma la waree attaquer, damay jàkkaarloog yow. Man du ma def xeex indirect mu ko direct rek. Kon biñ takkee rajo yi, télévision yi commencé di dalal nit ñi, ñu naan non, Sonko moom Macky Sall réeroowuñu. Te li la koy wan mooy loi d'amnistie bi. Mais Pastef ci seen maturité ak xam gu ñu xam réew mi ni tekk, sëñ Fallou nee na boo nee tekk tekk wan la yoon. Waaw, ñu ni tekk dem ba xaar dem ba li kulli makaanin maqaal, loolu la arab wax, place bu ne ak li ñu fa war a wax. Te Assemblée nationale benn bërëb rek fa la ñu war a waxee farata ji, mooy hémicycle bi. Ku déglu démb discours Guy Marius Sagna xam ni discours boobu kuy dil du waxee noonu. Ku déglu discours sëñ Cheikh Thioro Mbacké xam ni kuy dil du waxee noonu. Ku déglu discours Samba Dang xam ni kuy dil du waxee noonu. Wax jooju yemuñu ci wax ko, mais dañ koo jëf, parce que nee nañ ay wax ay jëf moo koy gunge. Ñu ñëw unanimité ci Pastef, ñëpp woote ni d'accorduñ ci loi bi, parce que loi bi li mu bëgg a rey ci réew mi moo ëpp doole fuuf Sonko di génn.
Mais li ñu doon wax ci biir commission yi, loolu dëgg la ne ñoom dañu maandu ci loi bi?
Xam nga man commission yi nekkuma fa. Man daal li fi ma nekk.
Jege Cheikh Thioro Mbacké nga.
Waaw, mais damaa bëgg ñu àtte ci li feeñ, Abdou Khadre.
D'accord.
Arab yi dañuy wax ni inna zawahira ahlul bawatini. Waaw, mooy li feeñ, zahir zahir la ñuy àtte, kenn du àtte baatin. Man commission yi nekkuma fa woon. Man li ma gis mu ne fang Caméra yi di ko teg. Position yi nga xam ni député Pastef yi jël nañ ko, mooy wane ni ñoom officiellement, officiellement la ñuy wax wala officieusement, man dégguma tubaab.
Officiellement.
Officiellement, waaw. Kon sama professeur yi dama gàgganti nag. Waaw, Serigne Daara moom léeg-léeg mu masque.
Mais léegi yaa ngi dugg quand même.
Waaw, maa ngi góorgóorlu nag, mais des na de, déggaguma tubaab. Bëgg naa ko dégg parce que man réew mi, li ma fi, mission bi ma fi bëgg, il faut ma dégg tubaab bu baax.
Da ciy am solo.
Non, da ciy am solo parce que gars yi, li ñuy tubaab yi yëpp, li ñuy wax yëpp ay fen la. Bu ñu la bëggee napp, dañuy ñëw bien, dara du ci dégg.
Boo bëggee defarum néeg, faw nga xam li xew ci biir néeg ba la fa ne.
La xew ci Donte man bi ma ñëwee def naa ci effort, dem université, góorgóorluwaat, mais des na. Yaa ngi dégg? Ça dama bëgg a wax ni li ñu gis ci kaw mooy Pastef dañu non, loi bi loi Macky Sall la. Yaa ngi dégg? Donte ñun ñëpp bëgg nañ Sonko génn, waaye Sonko dafa am lu mu jaayanteeg Sénégalais yi, mooy du ma leen wor, du ma leen trahir. Te loolu démb Assemblée nationale, député Pastef yi wane nañ ko. Wane nañ ni kenn gënuñoo bëgg suñuy détenu politique ñu libéré leen, kenn gënuñoo bëgg Ousmane Sonko génn, waaye nag ci kaw intérêt général. Ci kaw ñi ñu rey, ñi ay martyr, ñi leen rey ñu xam ñi leen rey ñoom ñan lañ. Moo tax boo seetloo ku mel ni député Omar Sy mu posé question bu am solo Aïssata Tall Sall, ni ko ndax ñi ñuy tuddee ay ñi nga xam dañ leen a rey, ñu tuur deret, ñi leen rey, ndax dañuy dugg ci loi bi wala dugguñu ci? Aïssata Tall Sall di wiiri, nangu te wax lu leer. Yaa ngi dégg? Waa Pastef ni ko ñeet, ñun duñu voté benn loi boo xam ni day ñëw pour suñuy frère ñi leen rey duñ xam ñooy ñan. Kon na leer, position Pastef position bu courageuse la, amul benn calcul politique bu ci rax, parce que ñun dañoo gëm ni ñi ñu rey ñëpp suñuy militant lañ, ñi ñu rey ñëpp suñuy frère lañ. Léegi nag opposition bi nga xam ne dañoo takkoon ne rajo démb ci assemblée bëgg a jël détenu yi ci benn bis boobu ñu def leen ay frère ndax intérêt politique, te biñ nekkee ci hôpital yi ñoom mosuñoo yëkkati seen 100 francs jox leen.
PDS ngay wax.
Bu may wax opposition mooy système bi rek. Yeewi, ci biir Yeewi am na ñu fa nekk ñoo xam ñoo gën a dangereux, ñoo gën a dangereux kii Macky Sall, xamoo loolu?
Ci biir Yewwi.
Man loolu yàgg naa di ko wax. Man am na ñu nekk biir Yewwi.
Groupe parlementaire Yewwi Askan
Biir groupe parlementaire, maanaam boo ma doon bu boo tegoon Macky Sall, te barke Cheikhou Tidiane, li ma wax ni laa gëm, te réew mi ku fi mere Macky Sall maa la ko gën a mere, parce que ñu bari ñuy wax ci Macky Sall xamuñu ko. Man Yàlla dafa dogal ma xam ko, bokk ci ñi ko jàppale ba mu jël nguur. Kon bu indee fii réew mi, man maa ci gën a am lu ma naqari, te man bi ma koy jàppale yéene ju sell laa ci amoon. Mais am na ñu nekk biir groupe parlementaire Yewwi, boo ci génnee waa Pastef ak waa PUR, ñooñu taxu ñu may wax. Am na fa ñoo xam ne Macky Sall leen gën.
Taxawu Sénégal nga bëgg a wax.
Yow yaa leen tudd. Man loolu laa gëm, te loolu yàgg naa di ko wax, tey taxul ma koy wax.
Pourtant bu ñu jëlee intervention imam, intervention bu maire de Dakar, Barthélémy Dias, mi bokk ci Taxawu, moom nee na d'accordul ci loi bi. D'accordul ci loi bi, waaye ñaax na ministre de la jeunesse, de la justice ak nguuru Sénégal ñu def seen kem kattan ba détenu politique yi ñu génne leen ci prison bi, leader politique yi ñu génne leen ci prison bi. Bu ñu nee leader politique, xel yi day dem ci Ousmane Sonko, dem ci Bassirou Diomaye Faye. Kooku position am leerul, méngoowul ak seen bos.
Non, dañuy waxtaan. Xam nga man yow yaa man bëgguma, man fi mu ne nii lu mu gàtt gàtt.
Référence rek laa la jox.
Waaw, lu mu gàtt gàtt 10 000 personnes daf may seetaan.
Oui.
Du ma nangu ñenn ñi ma leen di may buzz, du ma ko def, parce que man ci réew mi laa bëgg ñu wax ci programme.
Àndoon ngeen di ànd bu rafet.
Non, man mosuma leen a gëm. Man laajal sëñ Cheikh Thioro Mbacké, mu ngi may dégg. Président Ousmane Sonko mu ngi may dégg. Dama ko mus a wax ni sunu ànd ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ci trahison lay mujj. Loolu ba ma koy wax yàgg na. Saalu sëñ Abdou Mbacké lañ toog ñuy naan café, maa ngi koy nuyu au passage, sunu kilifa gu baax googu. Ma ni leen Khalifa Sall ak Barthélémy Dias dañuy war. Yaa ngi dégg? Te loolu am na, maanaam Ousmane Sonko. Il faut
Mais yéen a ko jàppee wor wala ñoom dañoo sentir ne à un moment donné dañu war a assumer seen responsabilité?
Abdou Khadre, xam foofu bëgguma parce que man loolu, Bi Sénégal yëpp toogee, kenn ñi ma génn wax loolu, ci laa génn wax ca la ma ca war a wax.
ci réew mi lu Oui.
Tourné page boobu. Barthélémy Dias, man tourné naa page am. Tey bu fekkee am na dara lu ma koy dimbalee, Dama koy tàllal loxo en tant que koo xam ni sénégalais laa, xam ni combat bi mu nekk, boppam la ciy yàqal. Moom mën naa def politique bañ a ànd ak Ousmane Sonko ba pare exister politiquement, mais bu mu def Sonko noonu, parce que xoola, pomme du new tolloo, doole yemul, doole yemul. Yii ñuy def di recruter ay nervis ñuy ñëw ci ay manifestation di ko yàq, loolu dafa ruslu.
D'accord, justement ci loolu sax.
Loolu du socialisme quoi, parce que ñun tamit, ñun gëmuñu pensée unique. Ah, man biir Taxawu am na fa ñoo xam dama leen a respecté. Yaa ngi dégg, ku mel ni Moussa Taye, je le respecte beaucoup. Ku mel ni waajale nu mu tuddati, seen porte parole bi. Mandataire bi, le mandataire, fan yii rek gis naa ko mu def sortie bu am solo. Am na fa ay kilifa yu fa nekk, mais Barthélémy Dias, li muy def ni day yàqal Khalifa Sall, parce que bu bëggee créer concurrence digganteem ak Pastef, loolu du jàll. Parce que dafa am ñoom ci rôle, dafa am lu ñu bëgg a def, te loolu patriote yi laa ci lancé un appel: bu leen daanu ci piège boobu. Ñoom dafa am lu am suñu digganteeg Macky Sall, li ñuy tuddee bipolarisation. Loolu lañ bëgg a créer diggante Taxawu ak Pastef, mais malheureusement doole yi du yemul.
D'accord, mais beneen bi aussi.
Kon Barthélemy.
Oui.
Dégg naa Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, maa ngi koy nuyu au passage, mu wax ko. Nga xam ni boroom xam-xam la te nit ku am courage la. Mu ni Barthélemy dañ ko war a tàllal loxo. Il faut mu dellusiwaat, na génn ci loolu mu nekk, du ci am ndam. Te ku xam Khalifa Sall, loo ko mën a waxal nag, lii du Khalifa Sall. Ah, Khalifa Sall moom, man xawee ma ko violence, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que imam. Imam, bu ñu xoolee constaté bu baax aussi.
Waaw.
Yéen Pastef, dugalu leen Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne xameewu leen ko violence.
Waaw. Waaw.
Dugalu leen situation bi, est-ce que irrité wu leen ko de trop gannaaw ba mu jëlee décision, nee na en toute responsabilité, parce que jàpp na ne réew bu tolloo fenn fi, waxtaan moo koy régler, mu jël décision dam ci waxtaan bi?
Ñun bañu ñu waxtaan. Man mosuma bañ waxtaan, mais dafa am contexte boo xam ne, contexte boo xam bi réew mi tolloon diggante ñun ak Macky Sall. Contexte boobu, ku ci demoon wuyu ji Macky Sall, loolu war lañ koy tuddee. Man barki démb laa toog fii ni nañ dem waxtaan. Kon man mosuma bañ waxtaan. Maa ngi gis ay nit ñuy monter ay vidéo di nax seen bopp. Man kenn mënu maa vaar su man lu ma wax rek. Waxuma nag ku dagg ñetti ñett 2 minutes dem leen toog samay vidéo. Man musuma bañ waxtaan, mais dama ne contexte bañ demoon, ku ca demoon wuy ji, parce que di wax naan naa bokk rek, loolu trahison la. Yaa ngi dégg?
Ah, moom bu amee yéene ci réew mi, xam ne bokkam dina am solo pour réew mi.
Mais yow yow boo gisee fitna ji ñu Macky Sall teg nii, xanaa xamoo ni mooy tas gim tas Yewwi Askan Wi la. Mais Yewwi Askan Wi bu defoon benn bloc, ñëppay bokk. Parce que Macky Sall imposé woon nañ ko rapport de force boo xam ni amatul woon choix.
Sonaloon na ko.
Waaw, man acteur laa, dama bokk ci ñi njëkk a rencontré Macky Sall après les événements mars 2021.
De mars.
Toog ak moom ci palais bi. Une heure de temps ñuy xuloo, mënuñoo juboo ci dara. Moo tax ñuy wax naan imam xamuñu li xew. Une heure de temps, lu mu wax ma ne ko d'accord, président, lii ak lii boo ko defee ci miir bi ngay mbëkk. Ma ne ko dellu sil sa xel, nga woo Ousmane Sonko, woo opposition bi, ngeen toog ci table waxtaan. Réew dañ koy waxtaanee. Boobu mars 2021 la, bala yaa ngi tàkk. Yaa ngi dëkk. Bari na tàppet yuy wax ñemewuñu woon a génn seen kër. Loolooy dëgg nag. Ah. Kon bu ñu toogee, kon man acteur laa avec modestie, loolu mooy dëgg, parce que dama amoon chance su dem. Ba ñuy dem di seeti sëñ Mountakha, dañoo rencontrer président lu jiitu ñuy dem di seeti sëñ Mountakha. Yaa ngi dégg, film bi bu ñu koy bindaat, man dañ may laaj sama xalaat nag, parce que nag bokk naa nag ci ñi nekkoon ci biir au sommet, bañoon a bokk ci ñi ne ci touche bi. Te ba may dem di seeti sëñ Mountakha, tàgguma kenn du ko bokk Pastef. Parce que damaa jàpp ni sëñ Mountakha kilifa la goo xam ni li xew ci réew mi daf ko war a yëg. Te ku mel ni man, jàpp naa ni su ma toogee ak moom,